رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولا
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin saahibi darajaati wal jaah wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi zawil jaahi wa darajaat. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetlu seen rajo municipal bu Ziguinchor, ñu gën koo xam RMZ, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan yal nañu Yàlla boole jéggal. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weeru koor bi nga xam ne Yàlla da ko partagé ñetti yoon. Mu daal dina awwaluhu maghfira wa wasatuhu rahma wa axiruhu itqun min an naar. Yàlla dafa wax ne ci sama mbaax mënoon naa jël weeru koor yëpp, ma ne leen weer bii lenn laay def ci yéen, mooy ma yërëm leen ci, wala boog ma def ci lenn ci yéen, mooy ma teral leen si, mooy ma goreel leen, wala boog ma daal di leen si jéggal. Waaye Yàlla neen ci sama mbaax noonu laa jëlee weeru koor, ma xaaj ko ñett, fukk fukk laa ko def, mooy fukk yu njëkk yi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na mooy njéggal la. Njéggal nag dafa am solo ci diggante ñaar ñu séq, ndaxte Yàlla moo njëkk wax ne faafu wasfahu wa in sabartum wala in sabartum wala in sabartum fa inna zalika min azmil umur. Yàlla wax na ci wàllu njéggalaate bu baax a baax, wax na tam summa taaba alayhim li yatuubu. Maanaam baatu njéggal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da ko soxla torop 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 ci ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy ñaar ñuy jëflante. Nit ki di nga jëflanteeg sa borom kër, nit ki di nga jëflanteeg sa xarit, nit ki di nga jëflanteeg sa borom. Waaye Yàlla léeg-léeg nga tooñ ko tooñ goo xam ne tey tooñ ba na muy tollu ci yow mi ko def sax da ngay xam ne tooñ bi tooñ bu rëy la. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs azaniyatu wazani. Ci tooñ Yàlla mooy tooñ sa bopp. Wa ma zalamuuna walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu dee nit ki dajale na ay tooñ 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 ba yaakaar ne moom tey Yàlla dootu ko jéggalati, xaw ma kañ de, mais boo tombeek Yàlla dimbale la nga àgg ci weeru koor, ndaxte yeneen yi boo jéggaloo Yàlla faaw nga jéggaloo ko, boo ko tooñee Yàlla doog laa jéggal. Ndax ne maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid mi ngi fi, kiraaman kaatibin ya'lamuuna maa tafaaluuna mi ngi fi. Mais loola yépp nag mooy lan? Yàlla nee na kaddu boo sànni rek am na ci loo xam ne ci kaddu ya lu mu tuuti tuuti Yàlla nee na bind naa ko, bu dee bàkkaar la ma toog di xaar pour nga jéggalu. Waaye loolu yépp nag boo koy fàtte ba Yàlla nattu la weeru koor jot, Yàlla nee na boobu tàgguwuma la, xaaruma la, même boo ko bëggul Yàlla nee na dinaa weñ sa loxo ba mu dëgër ma jéggal la. Moom la xaajee weeru koor. Bu ñu la waxee njéggalu Yàlla ni mu toll, kenn mën laa wax ni mu toll. Benn boroom xam-xam Abu Yazid al-Bastami dafa wax Yàlla mu ne ko, fekk na benn bés ndeysaan Yàlla ci wàllu xaybu, ndax ñoom nitu Yàlla yi Yàlla may na leen ñuy mën a gisanteeg Yàlla ci xol wala ci gént, ñoom dañuy gént Yàlla. Mu daal di wax ne Yàlla, fekk na Yàlla mu koy wax ne ko, ah Abu Yazid Bastami, xoolal nit ñi niñ la soppee, xoolal nit ñi niñ la bëggee, xoolal nit ñi niñ la toppee yépp ak sa kurus, xoolal mbooloo mi ni la toppee. Waaye nag bu ma neexoon tey ma wuññi benn sutura boo xam ne dox na sama diggante yow, boobaa kenn du la toppate. Abu Yazid mu am fulla ak boppam, tontu Yàlla mi ne ko, Yàlla bu la neexee nga def ko, def ko suba suba, Mais Yàlla, yow li nga yor si yërmande ni mu bëree, nga xam ne waxoo ci dara, yaa ngi paqueté lu bëri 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 denc. Mi ne ko man li ma xam ca la nga ma woon, ca la nga denc ci yërmande, yow Yàlla, cëy bu ma ko waxoon gars yi kenn dootu la jaamooti. Te Abu Yazidul Bastami li mu wax Yàlla, ah loolu Yàlla xam na. Waaw, Yàlla ne ko kon noppil, ma noppi. Gis nga kon Yàlla li mu koy woon ci la muy wax yërmande Yàlla, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, la mu toll Yàlla waxu ci lépp. Te jullit am nañ yaakaar ne benn bés boo mosoon wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom nga mës koo tudd ci sa xol rek, ëllëg yoomal xiyaam Yàlla mun na laa bañ a mbugal. Dafa am benn waa joo xam ne nekkul woon jullit, juif la woon, musul du dugg si diine lislaam. Mais Yàlla def benn bés am koo xam ne jullit la, mi ngi ci kaw étage bi, moom mi ngi ci suuf. Ca noona kooka daal chaque jour bi nga laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mais loolu mu déranger juif bi tout le temps rek, lu mu koy déranger. Benn bés mu kar ko si bunt bi, mu ne ko yow munoo bàyyi di ñu tànqal chaque jour, nit ñaa ngi nelaw, mais chaque jour nga naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ca noonu yàggul Yàlla rey ko, moom mi nga xam ne tey jii moom mooy juif woowu. Bi ko Yàlla reyee, te xoolal wax bi, bi ko Yàlla reyee ëllëg mu dekki, ñu gis ko muy jàppante ci aljana. Mais jullit bi ne quoi, mais pourtant kii mooy ki ma daan sonnal, ndaxte dafa daan wax naa ma soo laa ilaha yi nga naan daf ko doon déranger. Mu laaj Yàlla, waaw Yàlla, kii lu ko fi dugal? Mu ne ko kii de keroog ba ngeen dajee mu daal lay wax naan ma yaa ngi may sonnal ci sa laa ilaha illallah boobu. Le fait que mu wax ko benn yoon boobu rek, loolu mu wax ko rek, man ci laa ko dugal aljana. Kon loolu moo lay won ne yërmande Yàlla bëri na. Am benn waa joo xam ne rey na 99 nit, 99 personnes. Fu mu dem Yàlla def xelam mu bëgg a tuub jëm ci Yàlla. Fu mu dem ñu ne ko yow Yàlla du la jéggal. Fu mu dem ñu ne ko Yàlla du la jéggal. Mu daal di dem nag ba benn nitu Yàlla nag, mu dem laaj ko, mu ne ko ah man nag léegi man damaa rey 99 personnes, léegi nag fu ma dem ñu ne Yàlla du ma jéggal, may laaj ndax man Yàlla dina ma jéggal wala du ma jéggal. Mu daal koy ne nag bu ma Yàlla jéggalul rek, man ma rey la benn yoon, ma xam ne naa am centaine rek, ma dem mottali cent yi. Mu ne koy waaw waaw, Yàlla dina la jéggal de. Mu daal di koy fekk na centaine, 100 nit bi, kooku da ko wax ne Yàlla du la jéggal, mu daal di koy rey muy 100. Mu dem wax ko beneen nitu Yàlla, mi ne ko ah man de damaa laajte 99 personnes laa rey, mu des kenn, ma laaj ko ndax Yàlla na ma jéggal, mi ne ma déedéet, Yàlla du ma jéggal. Léegi man ma rey kon am naa 100, mu ñëw laaj la ndax Yàlla na ma jéggal, mi ne ko waaw waaw, Yàlla kay boo jéggaloo mu jéggal la. Mi ne ko nan laay def? Mi ne ko demal ci benn suuf boo xam ne kenn mu soo faa mooy Yàlla, nga jéggalu fa Yàlla. Far ba muy dem mu dee ci yoon bi, àggul, waaye départ na fi mu dem. Ba mu demee waa malaaka yi jógee safara ñëw bëgg koo yóbbu, ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge aljana ñu ñëw bar ko yóbbu, ku si nekk ñaan ñu ñoo ko yóbbu fi ñu jëm. Bi ñu seetee ñu ne nañ seet li nga xam ne moom mooy li mu dese ak li mu dox. Waaye heureusement li nga xam ne moom la dese woon pour dugg ci dëkk boo xam ne mosu faa mooy Yàlla moo desoon. Ca noonu Yàlla daal di attee, mu daal di ne ah kon ko koy aljana la jëm. Kon loolu yërmande Yàlla, yal nañu ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk al Oustaz Youssou Diouf, taalibe yaayam, ci seen RMZ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله.